Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa adduna bi yëpp, na ngeen def nag ba yéen a ngi si jàmm. Nu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax rek. Waaw, bi ngeen gisee affiche bi, UNAPAS, marche nationale le 4 décembre 2020, place de l'Obélisque. Waaw, di si woo kullukum rek, di si woo kullukum rek, di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax. Lu ko waral, maanaam licence de pêche yi nga xam ne dañ koy signé si géej gi. Lu ko waral mooy suñu géej gi amatul jën. Lu ko waral mooy maanaam bu ñu xoolee barka Demba Ndiaye, président Macky Sall signé fi ne fi encore yeneen 52 bateaux yi nga xam ni dañ leen di andi si géej gi. Loolu moo waral sunu marche nationale.
Ma tay di way mool ndax moo xam gi.
Waaw, dëgg la, du tay di way mool ndax moo xam géej. Bu demul géej, Moussa Mbaw du reer. Moo tax UNAPAS national di def benn marche nationale, di ko defee fan muy place de l'Obélisque.
Te bu demul géej, Monsieur Mbow du reer.
Wallaay, bu demul géej, Moussa Mbaw du reer. Moo tax ñu woo kullukum rek, képp ki nga xam ni da ngay lekk jën rek, nu ngi lay woo ci marche nationale boobu.
Ma tay di way mool ndax moo xam gi.
Waaw, bi nga gisee, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw, keccaxkat bi, salaabaarkat bi, kii nga xam ne moom mooy Tamba Dieng, kii jël di yóbbu Mali, kii di jël di yóbbu Dakaaru Njaay, kii di jël yóbbu keneen. Képp ki nga xam ne da ngay jël jën di ko yóbbu Europe, képp ki nga xam ne da ngay bége li nga xam ne moom mooy mool yi di tëmb di teer, yor seen ay gaalu ndaw di am yaakaar si géej gi, noo ngay woo ñëpp place de l'Obélisque.